Bi may wax ci BTP bi sax, dama ci waroon a boole homme d'affaires yi ñuy jàpp, confisquer seeni biens, seeni entreprise yàqu. Nga xool lim ñu yàqal. Te attention, gis nga tëj homme d'affaires, xam nga lu tax mu garaaw? Man Fatou, damay nekk congolais, nekk homme d'affaires. Fatou, nga nekk sénégalaise, nekk femme d'affaires. Amine ngay gérer milliard, may gérer milliard. Xamoo Congo, man maa xam Congo. Soo ñëwee ne ma: "Ah, dama bëgg a investir Congo", ma ne yii Congo moom tubaarkàlla, fii amul jaay doole, amul rafetal dëkk bi, taaral ko, nga ñëw investir. Jël 25 congolais wala nga jël 100 congolais ñu lay liggéeyal. 100 congolais yi, ku ne am nga 100 famille, économie Congo di dox. Man ma nekk, man nga nekk Sénégal, ma ne la: "Fatou, ah, c'est yor naa 100 milliards, dama ko bëgg a investir Sénégal parce que gis naa si." Nga ne ma: "Yoo, bu ci dugg, ñii boo fi indee sa xaalis dañ lay jaay doole, tëj la ci kaso bi, réew bi amul sécurité." Ma jëlaat sama xaalis dem Burkina Faso. Kuy perte?
Sénégal.
Tey Xaadim Ba tey homme d'affaires bu mu mën a déggaloon bitim réew, nga ne ko dama war a importer ay bateau di indi ci réew mi, danaan la wu man li ma duwaan def, bu dee keneen la naan la li ma duwaan def, dañ maa jaay doole, dugal ma ci kaso bi, bu ko xalaat. Samuel Sarr noonu, Dan Sarr noonu, ñu Farba Ngom bi homme d'affaires la noonu, keneen ak keneen noonu. Kan mooy perte? Léegi kan mooy Ñun léegi imaginel Tahirou Sarr ñaata nit la employé, Farba Ngom li muy nekk politicien yëpp employé nay nit, Khadim Ba ñaata nit la employé, Mahmadane Sarr ñaata nit la employé, nu mu tuddati sax, ñi ci kaso bi du ñu jeex ak ñi ñu tëjoon.
Réew mi mooy perte.
Ñaata nit la Samuel Sarr employé seen centrale bii ñu defar? Te problème courant bii nga xam ne ci lañ nekk, Khadim Ba rôle bi ci joué woon kenn dafa xamul lan la. Te Sénégal xuy kamaj mu ngi fa commencé am, dégg naa. Te rôle bu rëy rëy la ci joué woon. Ci koo xam ne bato yi nga ko tuumaal bi ngeen demee xool. Te man li ma jaaxal Fatou, nee nañ code douanier bu la code douanier bu ñu la ci tuumaalee dañ lay yóbbu kaso. Mais Fatou, bu ñu la yóbbee kaso, juge d'instruction la ñuy jox dossier bi. Waa léegi juge bi moom, juge bi nee nañ moo wut cabinet, moo ubbi enquête, wut cabinet bu defal ko contre expertise, war nañ ko Xaadim liñ koy tuumaal amul. Ñu ne juge bi mënu ko bàyyi, mais loolu c'est paradoxal. Yooyu li ñu war a réformer ci la bokk. Bu dee douane moom mënu la, xam nga douane mënul def instruction. Da lay jox juge bi ne ko juge ne kii daf ma tooñ, dafa jël sama alal, léegi yow juge bi enquêtal ma ci kii. Juge bi enquête ne douane man gisuma dara. Kon juge bi leen la war a mën a am possibilité bàyyi ko wala delloo ko douane. Douane nag amul kaso buñ tëj kenn. Comme juge bi moom xool na, def na contre expertise, gis nañ ne Xaadim deful dara. Waa léegi dañ ne Xaadim ban loxoo ko téye kaso? Loolu rek la Sénégalais yi laaj. Ñi ngi koy tuumaal Cheikh Diba, waxuma yow la de, bala nga maa def ni nga def Baara Ndiaye, waaye ñi ngi ko koy tuumaal. Néew ma tam du yow, wóoluwuma la ci daal. Léegi fekkente ne nee na nag am na lettre yoo xam ne ñi ngi koy bind tontuwul. Xaw ma dëgg la, xaw ma du dëgg. Am na bu ma ci gisoon fan yee ci presse bi.
Waaw.
Gisoon naa ko la Dakar waa quotidien, su ma juumul bindoon na ko, xaw ma yéen a kaay Pape Jogay Fay gi. Am na fu ma ko gisoon.
Ki bind lettre bi si boppam, Abdou, ki bind lettre bi si boppam. Ki bind lettre bi si boppam, Badou Ndaw lañ koy wax, le médiateur, c'est un ancien douanier. Moom si boppam nee na moo bind lettre bi ak loxoom, donc lettre bi moom leer na ko ne Cheikh Diba jot na ci waaye tontuwul.
Xam nga loolu mooy yabeel nag, foofu la commencé. Problème sax nguur gi moom dañoo am problème mu tontu ay lettre moom. Ñoom moom d'abord ñoom ñëpp la.
Problème mu
Dañoo am problème mu tontu lettre. Problème mu tontu lettre lañ am, da nga leen di bind duñ la faale. Ñoom ñëpp ba ci këñ dàq sax yàgg ay lettre la nga primature yoo xam ne tontuwul, faalewut, yàgg nañ leen bind duñ tontu. Yooyu seen ñoom ñëpp ko bokkale nag. Waaw, président Diomaye ngi nee nañ président Macky bindoon na ko benn lettre, ba tey gisuñu tontu bi.
Ba tey gisuñu
Yooyu moom sax ñoom ñëpp la, lu ñu leen waxal ci lettre dëgg la. Mais dama ne sénégalais yëpp ñoo war a jug manko, homme d'affaires yi ñu génne leen ci kaso, parce que seen am xaaj bi yëpp ñii dellu nañ dëkk ba, ñii ña ngay mbindaanu, ñii ña ngay dem xalal tawaay. Affaire yi dafa metti, dëkk bi dafa metti, te dañoo yoroon ay entreprise di suqali koom-koom bi. Vraiment coowu politique yi waroon nañ cee épargner homme d'affaires yi quoi. Maanaam politiciens yi mënoon nañ jàppante seen biir, tëjante seen biir, mais homme d'affaires yi ñu xool nu ñu leen protéger quoi, parce que suñu économie réew, suñu koom-koomu réew, ñoom ñoo ko yor. Tey ñi nga xam ne ñi ngi wax ci média yi, ñii ñu tëj ci kaso yi, xoolal bu ñu xool seeni milliards, nañ leen waxal te Yàlla tax. Nañ leen waxal parce que dañ leen a tooñ pour ñu génn. Gis nga leader politique yi ni ñu leen doon jàppalee, ni ñu doon taxawoo leader politique yi, xoolal nañu taxawoo noonu homme d'affaires yi nga xam ne politique guñu te ngir politiciens yi tax ñu jàpp leen. Parce que xaaj bi yëpp, xam nga xaaj bi, xam nga tax ñu jàpp leen, genn wàll gi ay xaritu Macky Sall lañ. Genn wàll gi ay xarit la xam dañoo jàppoon ne dañuy jëflanteeg Macky Sall, ñu leen di topp. Kan Macky Sall jox na leen lii, wala moo leen doon jox lii, wala gouvernement moo leen facilité lii. Kon ñooñu waa APR yëpp nag dañoo am obligation jàppale ñooñu, parce que gannaaw Yàlla ñooñoo tax ñu tëj leen, suñu waxantee dëgg, parce que ñooñu lañ ne ñoom lañ doon jëflanteel, te seen diggante nag raa taxoon na.
Très sincèrement, kon ni ñu taxawee seen nit ñi ba ñu génn kaso, nañu taxawee noonu homme d'affaires te bañ cee xool dara. Man nag, bi may nekk kaso, yàgg naa leen ko wax, ñoom ñii tëj. Nee naa leen bu leen jàpp ne ngeer ak ñëpp a yam. Ngeer ni muy fonctionner mooy mën na ñëw ngeen nekk ci kaso bi, amante jàmm, di añandoo, di reerandoo, di ndékkeendoo, di waxtaan, mu génn ci télé bi waxal la ngir jëmmi Yàlla rek tax. Waaye ka nga xam ne ma ngi ca bitti moom, amul la, amoo moom benn affinité, moom bu lay waxal am na lu mu bëgg nga jox ko ko. Bari na fi, du fi jeex, du ma ne ñëpp la nag. Loolu tamit am na fi. Ñooñu tamit laay wax ne nañu bàyyi xel di waxal nit ki ngir Yàlla. Man relation yi ma am ci APR yëpp, xam nga lu tax ma am ko, faatu? Ku ci nekk, ñenn ñi dañ laa jàpp, xaw ma la, xamoo ma, ma toog ci télé bi ne kii liñ ko jàppee du yoon, du dëgg.
Wax te Yàlla tax.
Nga génn kaso, jël sama numéro woo ma. Jéegi noonu laa xamanteeg moom, musuñu sekk ay wax. Ba ma déggee alu jéegi ab vidéo la ma yónnee ne ma: "Ah, man ka dañ maa téye, ma dégg nga wax lii." Ma ne ko man loolu laa gëm parce que xamuma la. Musuma laa, musuñoo sekk dara. Dama gis ne dañ la jàpp ci jaay doole, te ba tey loolu laa gëm. Lat Diop, wax naa ci jaay doole giñ ko teg ba fekk ko kaso, kaso lañ xamante. Ku nekk noonu, Farba ak tout, ku ci nekk ni ma xamanteeg yow mooy Farba sax moom xamante nañ via Ablaye Ndiaye. Man ci loolu laay woo nit ñi, mooy waxalal nit ki ngir Yàlla. Bu génnee nag gis ne yow, ah, jàppale nga ma ngir Yàlla tax, ah, lii kat warloo naa ak yow, maa la ko may ci xol bu sedd guy, lew na lim jeexaat. Mais nit mënul la woo la ne la wax dëgg Yàlla diw dañ ko jaay doole, jàppale ko, nga ne ko non, faaw ngeen am lu ngeen def, def leen nangam. Loolu baaxul te am na ñu koy def.
Loolu, Abdou, kon loolu mi ngi am ci réew mi. Mi ngi fi am.
Du fi jeex. Nit da lay woo ne la sama doom dañ ko, sama diw dañ ko tëj, dañ ko jàpp. Vraiment dama bëgg nga taxaw, nga ne ko non, dinaa ci ji, mais nag fallait que nga def dara quoi. Def dara yëkkati mooy joxe. Te loolu ba, c'est-à-dire que man ñi koy def, bu ma sañoon ñu bàyyi ko, parce que li ngay gagné temps boobu noonu nga lekk ko mu jeex, waaja bu génnee sax du la respecté te du sawarate ci yow.
C'est ça.
Parce que da daan dama laa fay. Dama ñëw wax la sama naqar, nga fayeeku ma. Loolu nañ ci bàyyi xel te ñu jàppale homme d'affaires yi quoi, ñu bañ a wéet ci prison bañ nekk, parce que ñoo yor économie réew mi, politiciens yoruñu dara.
En tout cas.
Seeni fonds politique dañ koy noose. Seeni fonds politique, xam nga lu ñu koy def? Noose ko, dem ci hôtel yi. Bu événement amee, ñu tukkee ko, lekk koy prime, ay carte bu la 1 million, ngay dem ci restaurant bu la neex, état di la fayal, di ko noose. Lii la ñuy def seeni fonds politique. Homme d'affaires bi mooy dajale déemam, dem prêt bancaire, dajale ko, def ay milliards, ubbi ay entreprise, jël faatu, jël doomu faatu wala jël keneen ak keneen, 100 famille mu yor leen. Kenn ku ne juróomi nit a ngi sa ginnaaw, boo ko boolee presque ay centaine de personnes. Entreprise bu ne, entreprise bu jël 200 personnes, xamal ne 500 personnes entreprise baa ngi leen di dundal. Kon nañu taxawu homme d'affaires yi, kaaw Xaadim Ba ñu taxaw ci ak ñoom Maodo Malick Mbaye, ñoom Mahmadane Sarr, ñu bàyyi ñii ñu génn kaso. Maître Moussa Sarr nag ay mbiram mi ngi yeex. Bañ ko nommé, Sénégal yëpp dañ ne ah, justice am na gan. Ñu ne kan? Ñu ne maître Moussa Sarr, koo xam ne def doomu aadama rek ci la daan dox. Sonn waa parce que bañ doon taal dëkk bi sax dafa taxawoon di leen défendre. Kon nag maître Moussa Sarr, homme d'affaires yi taalu ñu, tëjuñu, jëluñu alalu réew mi. Suñ ko jëloon 9 weer, juge bi gis na ko, ñenn ñi 20 weer juge bi. Kon may wax maître Moussa Sarr, sénégalais yi am nañ yaakaar ci yow de, mais nag yaakaar man sama bopp nga tas de. Nag sama yaakaar moom bu tasee rek, na ma defoon Ousmane Diagne laay daal di ñëw ci yow, wane na ne yaag Ousmane Diagne yam, yaag Yacine Fall yam, te yamu leen.